Laa xamul. Léegi ñu déglu audio yi, ku koy génne laa xamul kan. Nan lay def bay fuité loolu tamit Samba.
Na nga def, Ça va? Bon, xaw ma yaay Fatou.
Il paraît que lii Madiambal Madiambal on
Coura, na nga def, ça va? Coura, na nga def, ça va? Bon, xaw ma yaay Fatou daal moo ci position, mais li ma lay wax de moo di coow li lu mu bari bari, Macky Sall ngay gàcceel ci affaire Adji Sarr bi ak mu génne Sénégal. Xaw ma nag loo ci xam, mais nag ay ca allez-y, yoon waa ngi noonu, lu leen neex ngeen wax. Man de sama yoon ñëw ci, wax dëgg Yàlla. Li ma doon netal def naa ko te fuñ ma oo nag man la ma ca dox dinaa ko ci wax. Man moom maa taxaw ci devant le Sénégal ne Macky Sall bu ma demandé Adji Sarr génn dëkk bi te Ousmane Sonko ump ko. Leneen lu ngeen ci wax nag, Macky Sall ngeen di gàcceel, mais ngeen tàggoo ko nag bala ngeen a wax. Allez, merci bien ma chère et bon courage.
Madiambal, ça va? Man de Yàlla xam na ni jóguma pour gàcceel kenn. Jóguma pour gàcceel kenn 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 kenn, muy Macky Sall, muy yawoo, muy Yaafato, muy Adji Sarr. Gàcce buy am, man mii maa ci am gàcce man. Te yow fekkee nga lépp. Bu gàcce dee am, man mii maa ci am gàcce, ndax Adji Sarr portul plainte Sonko, man gàcce la ci man. 80 et quelques personnes ñoo dee. 80. Yaa faatu li ma merloo mooy dafa ni ma, daf ma tontu ne ma lu tax mu koy porte plainte. Su ma yaa faatu ne woon kuréel lii kat ak lii ak lii moo tax, mais dafa ne ma lu tax Adji Sarr di porte plainte Sonko, du ko mës a porte plainte. Lii la ma yaa faatu wax. Ah, dañoo xeex nag ba sonn. Macky Sall génnee ko woo, génneewu ko woo, man sama yoon nekkul ci loolu. Adji Sarr dama koy always défendre, mais nag ñun duñ ci topp di ci xeex boobu ba léegi. Ñu xëy rek yaa faatu ne ma suul leen lépp mu suulu, te xamuñu nu ñu demee. Ñun sunu xam-xam ëpp na loolu. Ñun duñu mës a gàcceel Macky Sall, duñu mën a mës a wax Macky Sall. Toroxtaange Adji Sarr biir Sénégal moo tax mu génnee ko. Bu fekkee am na laa wax, bu fekkee am na loolu laa wax, mais gàcceel Macky Sall, kooku du Coura Macky mi, kooku du Coura Macky. Man li may wax ak gàcceel Macky Sall bokkut. Waaw kay, li may laaj ak gàcceel Macky bokkut, wala gàcceel yow wala gàcceel kenn.
Bon, on a eu beaucoup de résultats.
Man yaa faatu laa wax, ndax dina fekk aji toog rek mu woo la Madiambal Diagne, lijjanti naa lépp, xam naa lépp nu mu demee, naa ko teg ci taabal bi de. Barke yonent bi, aji moom yéena ko jiw bu France, boo leen yeboo wax ko mu xeex, ndax aji moo ma ni ma ja fa yaa faatu nee na ma mook Madiambal Diagne porte nañu plainte. Ma ne ko aji doo indi xeex bu rëy bii Sénégal, ñu indi la sànni la rek mu jeex, munul ne. Bakkan yi dee pour yow ak Sonko dafa bari. Ñun ñii ñu saaga ci sunu ndey, wax ñu lu ne. Depuis jour bi nga jiiñee Sonko ba léegi bàyyiw ma. Man Coura maa amoon fitu génn naan maa yaayu Adji Sarr, def sama fuddan bu rafet fu yaa faatu ne woon bay xëccoog man naan ma lu tax Sonko, Adji Sarr di porte plainte Sonko. Soo bëggul yow Madiambal Diagne ma toj réew mi, génnee secret bi, yaa faatu na ni aji gaawal porte plainte, wala mu ne ko demal ca marché bay jàkkaarloog Ousmane Sonko. Ñaar rek laa ko wax, na porte plainte wala mu jàkkaarloog Ousmane. Defu ko, barki yo billahi, yaa faatu dootul jar dara ci Sénégal ak képp ku ci laal, képp ku laal ci xaalis bi, danaa la tojal man ci digg Dakaaru.
Xaalis.
Te lu ma wax duma ca dellu. Maa ngi lay sant nag del. Man su ma la yónnee message, boo ko dégloo ba pare, boo ma toog bindal sax ni ma dégg naa la, moo gën a rafet da nga jàpp.
Mais xaalis bi ma ci dégg rek, xaalis bi ma ci dégg, Binta, vas-y.
Gis nga Bamba, à travers audio yoo xam ne am na ñoo xam ne ce sont des gens indignes, jarul sax ñuy attardé wu si ñoom di wax si ñoom. Parce que réew mi moom dépassé na leen. Mais pour le cas de Madiambal Diagne, Madiambal moom dafa ñëw rek pour diaboliser ce pays. Moom loolu moom ci loolu la nekk. Parce que Madiambal Diagne en tant que citoyen comme moom, en tant que patron de presse, Nekk nit koo xam ne dafa war a joxe un bon exemple ci réew mi. Depuis loolu boobu ba tey, ñoom ci lu leen attardé rek la ñuy nekk, muy lan? Topp ci ginnaaw Ousmane Sonko. Ousmane Sonko matin, Ousmane Sonko midi, Ousmane Sonko soir. À travers audio yi nga xam ne nag Coura Macky wax na ko, mu ne damay bañ gàcce. Ñoom gàcce yàgg na ci ñoom, parce que gàcce comprimé la ci ñoom, matin, midi, soir lañ koy jël. Depuis loolu boobu ba tey ci gàcce la ñuy dëkk. Parce que ñoom li ñu bëggoon tey bu sotti woon, kon Sénégal du am stabilité de vie actuellement moment bii ñu toll. À chaque fois lépp loo xam bu ñu nee ñoom ay sénégalais lañ, dañu bëgg seen réew, dañu bëgg dëkk bi, te à chaque fois lépp luy delloo ginnaaw dëkk bi wala luy taal dëkk bi ci la ñuy dox. À la fin yow nan ngay def? Te toujours dañuy génn pour di victimiser wu, toujours dañuy génn di wax naka su dul noonu, du n'importe quoi, ci koo xam ne tey talul leen. Dafa am loo xam ne dafa bootu ci ginnaawam. Muy lan? Li nga xam ne yenn nañ ko mu diis, nit ñi yaakaar ko, mu war a liggéey, war a doxal. À chaque fois dañuy génn di victimiser wu, di wax du n'importe quoi. Am na loo xam ne nag sénégalais yi tollatuñu foofu. Am na loo xam ne dañ ko dépassé. Léegi li nga xam ne moo soxal réew mi, moo ñor réew mi, nit ñi ci loolu la ñuy dox. Gis nga nit ñi fu mu toll ni, xam nga lan lañ tal? Le 8 bi nga xam ne tey Ousmane Sonko woote na ko, muy un terra meeting. Te boo xoolee am na benn révélation boo xam ne Ousmane Sonko def na ko, nee na il y aura un avant le 8, un le 8 et un après le 8. Te boo xoolee depuis lors boobu ba tey ay yenn révélation day génn, mu leer la que ni tey ñii stabilité réew mi ñoru leen. Tey au lieu que ñu génn attardé wu ci li nga xam ne tey communiqué Ousmane Sonko def na ko, bientôt courant bi dina wàññeeku ak yeneen ak yeneen. Non, non. Macky Sall, kii Ousmane Sonko lii.
Génnewaat ay audio yu bees.
Génnewaat ay audio yoo xam ne ça date depuis longtemps. Ci loo xam ne tey Adji Sarr moo taaloon réew mi, Madiambal Diagne mi nga xam ne tey dafa waroon taxaw faire face à la justice, tey lan la? Daw na. Un homme boo xam ne c'est irresponsable, koo xam ne tey bu amoon benn responsabilité du ñu jàpp jabaram, jàpp ñaari doomam, mu nekk à l'extérieur di def ay appel de conférence ak yeneen ak yeneen. Dafa am loo xam ne pays bi soxlaatul loolu. Réew mi soxlaatul loolu. Yow Madiambal, justice soxla na la, nga ne que tu es un homme avec un grand H, da nga war a faire face à la justice. War a taxaw ci rapport boo xam ne tey CENTIF daf la jël épinglé la ci loo xam ne ça fait partie sur 21 milliards yoo xam ne Ellipse projet moom lañ lay toppee. Ci loo xam ne yow da nga doon jouer un rôle de facilitateur. Moom nga ci doon jouer. Rapport épinglé na la. Yow def nga say pexe ak say njuuñ njaaj ba fexee noo defee ba génn réew mi. Yow nga ne nit nga, nit koo xam ne da nga responsable, nit koo xam ne da nga bëgg sa réew, nit koo xam ne réew mi moo la ñor. Nga war a mun a taxaw faire face à la justice, ñu jàpp sa jabar, jàpp say ñaari doom, yow nga mun a nekk à l'étranger ne yow da ngay préparer sa défense.
Dëgg la de.
Sénégalais yi amuñu sa jot.
Quelle vérité.
Sénégalais yi amuñu sa jot. Li nga xam ne nag moom la ñuy teg nit ñi di ci topp, di ci attardé wu, on a plus ce temps. Nit ñi amatuñu jot boobu. Nit yi amatuñu jot boobu. Dafa am loo xam ne moom lañ fi teg muy vision 2050. Ñii ñu bëgg ko, ñu bañ ko, Yàlla ñoom la fi teg. Nangu nag day yombal cëru bañ. Nañ leen accompagner, ñu mun a jéem a doxal, jéem a liggéey li nga xam ne tey moom moo fi nekk. Ñu jéem a concentré wu ci li nga xam ne mooy teg nañ ko fi, muy plan de redressement ak yeneen ak yeneen. Pas yenn futilité yoo xam ne dafay en arrière réew mi ginnaaw. Ñun soxlaatuñu lool.
Effectivement. Très important li nga wax. Donc fi mu nekk nii, terra meeting bu le 8 novembre moom mooy actualité ci réew mi. Waaye itam li nga xamante ne bii mooy Maïmouna Ndour Faye, dinaa ci ñëw léegi léegi. Mais d'abord par rapport ak audio yi Bessel di fuité, donc fekk ne Ousmane Sonko mu ngi waajal meeting, mais quand même li ñu ci dégg mooy xaalis bi.
Ok, déjà man ba ma dégloo audio yi, dama sentir benn complicité bu am entre Adji Sarr, Madiambal Diagne ak Coura Macky. Parce que ci biir seeni wax, Coura Macky mi ngi naan Adji Sarr nee na Madiambal, Madiambal nee na ma. Donc benn trio la boo xamante ni ñoom yàgg nañoo waxtaan seen biir. Xaw ma nag yan relation la ñu am personnellement, mais ba léegi xam nga démb ba tey man damay dégg ñu bari di naan Madiambal li tax télé bu mu ñëw rek dañuy couper télé boobu parce que prise de parole bi lañ koy interdire. Droit à parler, maanaam kàddu bi nga xam ne bëgg na koo jël, kenn xamul lan la bëgg a wax. Donc est-ce que jàppoo ni tey jii Binta, buñ koy privé pour mu wax, dafay làkkatu ci ginnaaw que ni Ousmane Sonko dafa am lu mu bañ ma wax, wala dafa am lu ma ko xamal, te loolu noonu mën na jouer ci xelu ñu bëri. Donc dama gis ne benn stratégie la teg buy wane ne à chaque fois ñi ngi may xañ ma wax, donc damaa am lu ma ko xamal. Man loolu laa gis. Est-ce que jàppoo loolu?
Gis nga, comment dirais-je, Bassel, man tey jàpp ma ne que Madiambal yor na lu mu war a mun a wax. Madiambal bu amoon lu mu war a mun a wax ak lu mu war a mun a préparer défense am, kon du fuir, du daw, dafay taxaw.
Su amoon lu mu war a wax, loo xam ne war na ko teg sur la table pour les Sénégalais ñu mën ci gis, mën ci teg seen bët, kon Madiambal du daw. Ki nga xam ne da nga ñeme nga ne da nga yor ay preuve, yow ñu yooxu la sàcceeb rek nga daw. Mu dee sàccoo, da nga naan man sàccu ma. Nit bu fekkee li nga woote da nga ci nekk, da nga ci dëggu, da ngay taxaw faire face à la justice. Mbir la tey boo xam ne am na ñeneen ñoo xam ne woowoon nañ leen, biñ leen dégloo, liñ leen di woowee laalewuñ ci, takkewuñ ci, dañ leen a bàyyi ñu dem. Comment ça se fait que moom am na ay preuves yoo xam ne war na ko mën a teg sur la table, muy fuir di daw? Am na yoo xam ne aussi bu feebaree, nopp yi koy déglu dafa war a wér.
Même su dee ay juriste dañoo wax, ay nit yoo xamante ne seen xam-xam màcc na ci wàllum yoon, dañoo wax ni carrément un recherché wala boog un fugitif comme ni ñu koy woowee depuis, il a pas droit à la parole. Maanaam ki nit koo xamante ni nii dañ ko lancé mandat d'arrêt wala yoon daf koy wër mu daw. Donc kooku waroo ko jox parole, day mel ni da nga koy mettre en valeur wala boog da nga koy lii. Mais man dama jàppoon ni pour li gënoon, nañ ko bàyyi mu wax li mu bëgg a wax, parce que tant que waxul li mu bëgg a wax, day làqatu ci ginnaaw.
Mais loolu du loi.
Gis nga, loolu du loi, du loi. Xam nga lu tax du loi? Dafa am loo xam ne ce sont des secrets d'enquête. Secret d'enquête la. Loolu du ak journaliste la ko war a waxal. Lu mu ko war a waxal moom mooy ak juge am wala ak le procureur. Dafa am loo xam ne jarut mu ñuy ciy wax. Ñun Sénégalais yi, ñun on n'a pas besoin de ça. Dañ ko jox, convoqué ko. Li mu war a def mooy faire face ak procureur ak ki nga xam ne mooy juge am.
Alors avant may ñëw ci Mounass, ñu jël Fama Kassé. C'est vrai que yéen a ngi débat, benn débat bu am solo ci wàllu journalisme. Allo, salaamaaleykum Fama.
Bint, allo Bamba, maa ngi lay nuyu. Di nuyu Binta moomu toog. Di nuyu Mounass, di nuyu ma sœur moomu nga invité. Di invité ñi ci plateau bi ñëpp, bàyyiwuma kenn, maa ngi leen nuyu di leen sant. Bamba, su ma déggee certains journalistes ñu taxaw naan Ousmane Sonko na bàyyi Madiambal Diagne mu wax, du ko mas a bàyyi mu wax. Bamba, kan moo yor pouvoir bi? Du Macky Sall. Madiambal Diagne bu nekk waxul ci nguuru Macky.